Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Mais suñu mënee am njàpp tamit benn lay doon.
Non, Njàpp jot nañ confirmation ba pare, xam naa site yëpp dugalaat nañ ko, moo tax ma bëgg a fël feneen.
Waaw, fëlal feneen.
Ma bëgg.
Alors ñu wax ba léegi ci mbir mi nga xamante ne bii rek ñu moom la ñu nekk di wax, di mbirum Ndeye Ndiaye Banaya mi nga xamante ne bii quand même ñu ngi ñuy annoncé ni jóge na foofu di 5 étoiles. Donc loolu nag lu mu ci mën di doon daañu ci am léegi léegi ay confirmation. Façon ñu ngi gërëmaat bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne bi ñu ngi ñuy teewlu. Merci à Penda Thion, merci à Ami Ndiaye Diatta Colorado. Aïcha Ngoné la Diva, mbir la moo xamante ne bi comme ni ko Mbaye waxee, dossier la bu sensible, parce que aussi kenn xamul tey li nga xamante ne bi moom metti Ndeye Ndiaye Banaya ba mu xëy dem.
Mais ni mu doxalee def yëfu defante la, parce que je me dis, du ma wax que ni Wally ak Sidi Diop ay ennemis lañ, mais seen fans yi ñooy nekk di.
Jot naa si label bi kenn.
Taal sa micro, taal sa micro.
Jot naa si label bi kenn, mais nee na bëggul turam feeñ, mais nee na problème bi mooy foofu dootu fa tegati tànkam.
Dañ ko bannir quoi.
Nee na Ndeye Ndiaye
Waaw, foofu dootu fa tegati tànkam. Mooy foofu kon ñu ne Ndeye Ndiaye Banaya tànkam dootu fa déggati fi ba ilal abat. Kon waa Subatel jël nañ décision boobu.
Ah bon?
Waaw, foofu dootu fa tegati tànkam. Waaw, mais nag amaguñu instant bi ku ko remplacer.
Sérieux?
Amaguñu, waaw, amaguñu kenn instant bi, jëlaguñu kenn, mais foofu pare na fa. Waaw, loolu information boo xamante ne xam naa information bu bees tàkk la.
Yaa ko joxe à chaud.
Waaw, léegi ñu Sénégal, Ndeye Ndiaye Banaya dootul tegati tànkam Subatel, incha Allah. Waaw, kon wasalaam. Waaw, dañ ko jox.
Est-ce que c'est pas encore, c'est pas trop précipité? Le fait que mu génn rek ñu ne dootu fa tegati
Non, dootul tegati tànkam, loolu lii bu bees la. Ko Sénégal ko ki ma doon wax jege jege Subatel la, ki nga xam ne moo yor groupe bi, mooy encadré gars yi, nee na foofu dootu fa tegati tànkam. Kon waa Subatel jël nañ seen décision.
Yaa joxe information.
Waaw, jël nañ seen décision. Waaw, jël nañ seen décision daal.
Te ñoom waxuñu la lan moo tax ñu bannir ko foofu en quelque sorte, lan moo tax ñu jëlee ko fa quoi. Expliqué wuñ la ba tey.
Ah Mbaye. Ah, am naa benn fecckat boo xamante ne bi dama koy laaj. Ndeye Yérim, allo, salaamaaleykum Ndeye Yérim.
Waaw, maaleykum salaam.
Mais Ndeye Yérim, xam nga ñu ngi fi en direct ci Feeling Dakar.
Ah d'accord.
Mbaye Kouthia dafay wax ne Ndeye Ndiaye Banaya bi mu jógee fële ci 5 étoiles, dafa am fecckat boo xam ne daf ko fa remplacer déjà. Ñu bëri di xalaat ne Ndeye Yérim la, moo tax ma ne nañ la laaj ndax yow la da nga remplacer Ndeye Ndiaye Banaya ou pas.
Ay waay, man remplacé wu ma kenn, ku wax loolu?
Mbaye Kouthia.
Ay Mbaye Kouthia mii baax na rek. Mbaye Kouthia am na ab defaraat.
Kon yow remplacé
Léegi lan moo ko remplacé rek, xel yëpp dem ci man, lu xew?
Kon remplacé woon Ndeye Ndiaye Banaya 5 étoiles.
Non, man xam nga man moom dëgg moo ma yàq. Man xam nga man duma waxantu, man bokkuma ak artiste yi.
Waaw.
Waaw, man woowuñu ma pour ma remplacer Ndeye Ndiaye Banaya, waxuñu ma pour ma remplacer Ndeye Ndiaye Banaya.
Ok.
Leer na.
Ah, loolu de lañ jot fii information, mais yëg nga demam boobaak léegi kenn woowu la.
Non, man boobaa léegi kenn woowu ma. Man li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat, liggéey rek laa fi nekkee. Ku ma woo pour ma liggéeyal la, dama lay liggéeyal. Ñëpp, muy Sidé woo, muy Waly woo, muy Ouzin Keita woo, muy ñëpp, man damay liggéey rek. Ku ma fay ma liggéeyal la. Mais détails yi nii, problème yi nii, wax dëgg Yàlla man maîtriser wu ma ko daal, yaa ma gën a xam.
Mais yëg nga ni quand même Ndeye Ndiaye jóge na ci Sidi Diop, parce que dem na ci Waly ne fii la nekk léegi, yëg nga lool?
Mais loolu kuy nit kay nekk ci réseaux sociaux yi di seetaan kay yëg nga ko.
Ah.
Ah waaw.
Amoo ci xalaat lool?
Non, loolu Ndeye Ndiaye la concerné, wax dëgg Yàlla.
Barke Rasulullah, aka bëri fulla Ndeye Yirim. Waaw, loolu moom Ndeye Ndiaye la concerné moom, wax nga dëgg de. Choix la quoi bu libre, mais yow daal li wetti wóor mooy remplacer woo ko.
Non, man pour l'instant woowuñu ma ba duma fen.
D'accord.
Woowuñu ma, ku ma woo damay liggéey, mais woowuñu ma.
D'accord, mais à tout moment aussi mën nañ la gis seenu Sidi Diop, mën nañ la gis nga dem. Nga dem lëmbat.
Ah non, seen Sidi Diop moom ba fa Ndeye Ndiaye di nekk sax man damay dem. Su ma amee envie dem baali sama papa Sidi damay dem. Su ma amee am ba am envie dem bëf yi damay dem. Maa ngi Ndeye Ndiaye mu rafet ba bëgg a dee. Man foofu aw ma fa sens interdit, heure bu ma neex laa fay dem.
D'accord. En tout cas wax ji sincère na trop.
Mais Ndeye Ndeye Yirim, est-ce que kon wóolu na boppam tamit?
Waaw, Mbaye, loo bëgg a laaj?
Daa mel ne pare ko de.
Mu ne mu ne lan?
Daa mel ne wóolu wóolu
Mbaye nee
Mbay lu mu wax?
sa bopp de.
na dañ la woo fekk pare go pour dem. Ñeme woo remplacer ji.
Oh, Mbay Kouthia mii baal naa ko.
Waaye ñu ngi lay gërëm, Ndeye Yirim, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup. Te boo leen di wootee tamit di leen ko avertir yéen, parce que yow ngeen jikko bon ngeen bëgg ngeen kaa.
Jërëjëf. Alors mi ngi noonu, wax naa leen ko, concept la bu relax boo xamante ne bi à chaque fois donc nii lay demee tous les vendredis ah dañuy waxtaane rek people, mais dossiers yi nga xamante ne bi moo gën a sensible donc la ñuy traité. Ndeye Yirim moom c'est sûr, ah c'est clair que du moom mooy remplacer, peut-être ñu lambaat yeneen fecckat yoo xamante ne bi, mais en attendant alors pour ñu tëj, waaw.
Mais Déggoo li kii bi wax nee na instant bi jëlaguñu décision, amaguñu kenn ku ñu remplacer ak Ndeye Ndiaye. Mais instant bi ñoom seen décision, Ndeye Ndiaye Banaya dootu fa ñëw, dootu fa tegat tànkam. Waaw, na tàllal ba Caaka Ndiaye.
D'accord.
Loolu lañu wax.
Alors pour ñu tëj dossier boobu, Mame Ngoné, lan nga ci mujjee wax La Diva?
Fara cekke.
La diva li may wax kay mooy Awa Banaya, Ndeye Ndiaye Banaya, ñoom ñëpp seen liggéey rafet na. Juste que nit da ngay gore. Da ngay gore te lu waay di wax yëpp, ñi ñuy wax ñëpp, kenn amagu si nag lu ñu leer lan moo ko fa jële.
Même suñ la tooñee sax da ngay war a gore. Est-ce que tooñuñ ko?
Mais doo ñëw tey jii, du ma wax ne Sidi Diop ak Wally ay ennemi lañ, mais ñoom ñooy ay concurrent. Du jóge tey si Sidi Diop dem si Wally, loolu lan lay ndurool?
Ah mais fii Sénégal noonu lay demee.
Yëfu seytaane rek, yëfu seytaane la def de.
Sénégal moom fii.
Mbokk feeñul au début ba tey mbokk doogay feeñ pour lan la? Ñu
D'accord.
Mais est-ce que mais nag damay ragal tamit, est-ce que complicité bi tamit, parce que soo gisee ki leen doon yor dem si Wally.
kaa bi lan la?
Waaw waaw, El Pocho.
Baye Zal ak Omaro.
Nu ñu songee Wally noonu
Nga xamante ne El Pocho koo xamante ne dafa miinoon di jaxasoo woon ak ñoom, ah dem si Wally, ah kii Omaro dem si Wally, ku xam nga ay influenceur am yi.
mais tout sauf Banaya wala Njàpp, ñoom ñaar ñooñu foofu la ñu war a toog.
Waaw, influenceur am yi tamit ñi gënoon a fort, xam nga ñëpp dem. Xam nga su doon may Sidi, il faut mu dajalewaat mbooloo mi waxtaan ak ñoom. Waaw, di laaj dafa groupe moo tax groupe su amee dafa war a leader bi day war di woote di waxtaan. Waaw, am na mu soo xoolee man Bamba, ñun ñett ñooy def plateau. Suñ nekkee su ma ñëwee xaw a mer tuuti sax nga ni ma lan la lu xew, xam nga yëg-yëg boobu day gën a forcer dooleel kii. Mais nag Wally na woo Sidi Diop si ruq bala moo jël benn décision, na woo Sidi Diop si ruq foo xamante ne kenn xamu ko, woo Ndeye Ndiaye Banaya, wax leen, laaj leen lan moo xew, parce que bu mu jël risque boobu sant moo ko, loolu risque bu mag mag a mag la, loolu risque bu mag mooy erreur monument mooy loolu. Mu ñëw rek xoolal mu ñëw rek.
Kii dina ma rey, kii dina ma rey.
Dinañ TikTok lii de.
Comprendre nga, comprendre nga? Non non non, erreur monument mu rawul kii
Erreur monument de, dinañ ko TikTok.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
ñëw ne man mbokk ay mbokk lañ, xam nga di fii laa bokk. Ah gis nga commentaire yi, gars yi naan dafa suus, xam nga am na ñoo bëri ñoo xamante ne nañ Ndeye Ndiaye dafa suus.
Mbokk kay daa suus.
Waaw, ñëpp ko commentaire yi laay wax, ñëpp nee nañ kii dafa suus parce que kii fii xar fii Yow micro micro woykatu jàmbur lu sa yoon ma ngay xëcc micro bi.
Mais est-ce que aussi Micro kan Waly?
Waaw, maa wàll ne ko dama jël ci micro bee.
Jëlal bee Waly du bokk micro.
Jëlal bee.
Billaay.
Waaw.
Kenn du laal micro.
Comprendre nga bu la xëcc fii, yow xamoo foo jógee ñëw rek ah nii xam nga Sénégal dafa toj, dëkk bee toj. Man dañ maa waroon jox Sénégal rek.
C'est vrai, Mbaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.